Aca finalu raw gadu baa ngi noonu si digg géew gi, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. Diggante CFA ak Sékou. CFA mooy ponkal mi nekk à droite, Sékou à gauche. CFA ngi koy kaabar, Sékou ngi fuddu. Fii ci Ngoosi, samedi 26 février 2022. Ñu ngi noonu. Ndeysaan, dëggal yaa foye mbooj la muy woy. Waaw. CFA ak Sékou. Ku ne am nga ngemb. Refe nene naak CFA koy songale muy bañ. Refe nene naak yo jota kam foof le ndune pira fadida looge. Cey yaa Faya Mbodj moom day woy demb woy tey. CFA ngi songale, daan na ko, daan na ko, doole doxul jàmm. Waaw, Njaabu Bandi, waay, CFA Njaabu Bandi, jëlal loolu. Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, jaajëfal nañ leen. Tey nag ni ngeen ko gisee nii, ñu ngi fii ci Nianing, Nianing si Petite Côte bi, diggante Mbour ak fi nga xamante ne moom mooy Joal Fadiouth. Nianing lañ ñëw tey seet si ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pibery yi. Pibery nag, ndeysaan, nekk benn lieu ba nga xamante ne ay xale yu xarañ ñoo fi ne di liggéey li dem ci flocage, sérigraphie ak yeneen ak yeneen. Dañuy dugg si biir, jox gaay micro bi, ñu gën a expliquer li nga xamante ne moom mooy seen liggéey. Ay tableau yii nii, ñoom ñëpp dañ koy job. Caméraman, ñu dugg si biir Pibery yi, jox gaay ñu yaatal affaire yi ni muy demee. Jaajëf. Fii mooy Pibery yi, gis ngeen ko nii: flocage, sérigraphie, reprographie, vidéographie, affiche, flyers, étiquette, carte de visite, carte de membre, vidéographie, site web, affaire yooyu yëpp dañ koy job. Aïcha, gars yi, ñu jox ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Ngom, liggéeyee fii ci Pibery yi, mu détaillé leen li nga xamante ne lépp moom la ñuy defar fii nii ci place bi. Teel micro bi, expliqué le gars yi.
Asalaamaaleykum gars yi, siyaar naa ñëpp, waa Sénégal, waa diaspora surtout, ñiy suivre Lamyn TV, di ko béggee bu baax. Donc fii mooy Pibery. Donc li ngeen di gis nii mooy support yi ñuy liggéeyee yëpp, ay flocage t-shirt, Moo nekk nii, ay dimension bu ne am na, taille bu ne, ci xale ba ci mag. Lii aussi ay tableau la yu ñuy tirer PVC, seen photo pour seen photo salon yeeg yooyu. Donc lii da ngeen koy am fii cak-cak, même pas une heure de temps ngeen jot ci. Ah voilà, léegi aussi bu loolu weesoo, am nañ li nga xam ne mooy Pibery mag. Lii aussi côté hôtel yi la, information day génn chaque mois. Donc magazine mensuel la. Voilà, c'est une première aussi sur la Petite Côte. Waaw, loolu la Pibery defar. Restaurant yi am ngeen aussi lépp li nga xam ne mooy menu yi. Menu yaa ngi nii, dañ koy defar. Tout ça, voilà, dañuy defar li yëpp, menu yi, ainsi de suite.
Ay panneaux publicitaires.
Ay panneaux publicitaires, carte visite, ay bannières, ay autocollant, ay porte-clés, ay cases. Tout cas dañ koy defar fii nii ci
Yan support ak yan support ngeen di bind? Parce que dégg naa ngeen di bind ci ay oto sax.
Waaw, dañuy bind ci oto. Dañuy bind ci seetu même, dañuy bind ci verre aussi ak ci vitre.
Ay kaas.
Ay kaas, ay plateau, ay assiette. Loolu nag aussi mu ngi gën a fës ci Saint-Valentin bi. Ñi nga xam ne dañuy bëggante, dédié Lamyn TV benn kiiwam rek, jox ko fansam, jox ko kaas, ne ko maa ngi la ciy béggee bu baax. Bu ñëwee fii dañ ko koy bindal. Donc voilà, c'était ça. Emballage bi aussi am nañ beneen kii support bu ñuy liggéeyal, mooy jërëjëf. Boo leen ñëwee, bu ñu leen jaayee ba pare, pour avant ñu leen koy livrer, moom moo koy emballé, jox leen ko ci anam yu mucc ayib.
Élèves yi aussi, pour impression, ay photocopie yooyu noonu.
Bien sûr, photocopie dañ koy def, impression numérique, lépp li nga xam ne mooy tirage imprimante aussi dañ koy def, A4, A3, A5 ba A2 aussi dañ koy def. Mooy nga xam ne affiche bi gën a ngand, A2 bi, loolu yëpp dañ koy def. Voilà, aussi maillot Sénégal yi ngeen, gars yi na ngeen ñëw. Waa bi am étoile aussi disponible na Pibery. Ah, jaa ngeen jëf. Waa di bëggewaat Lamyn TV bu baax ci visite bi, ci confiance bi aussi, parce que gis nañ liggéey bu muy def bu baax ci Petite Côte bi. Ñoo ngi koy jaajëfal. Mu doon ay Lamyn TV yoo xamante ne fu ne lay dekk.
Adresse bi ak numéro téléphone bi.
Waaw, adresse bi fii mu ngi nekk en face centre de réadduction. Centre de réadduction. Donc numéro téléphone bi mu ngi nekk 77 275 96 75.
Fii ci Nianing.
Fii ci Nianing.
Diggante Joal ak Mbour.
Ak Mbour, waaw.
Diggante Mbour ak Joal.
Diggante Mbour ak Joal.
Fu waay nekk ci Sénégal aussi mun na commander, ngeen livrer ko.
Exactement, fu waaye nekk ci Sénégal, boo commandé rek ñu taxaw ci, incha Allah, lu gaaw.
Jaajëf.
Jaajëf gaay.